Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa fas yéene ñëw ci beneen asar ci silsila bi nga xam tàmbali woon nañ ko te tudde ko aqaidul mushabbihati fi ayni shariati al islamiyya. Ñu àndaat ak yow ci jotaayub 21eel bi ci beneen asar. Asar boobu nag gaa ñi ñu ngi koy askan Ubayd ibnu Umayr al-Laythi. Mi ngi ci Maarijul Qubul di kenn seen delluwaay yi, waaye mi ngi ci Ijtimaaul Juyush al Islamiyya bu Ibnu Qayyim, al ulu li Zahabi. Gaa yi nag daa mel ni Zahabi moom duñ dellu ci Siyar A'laami Nubala. Xam naa dama téere ba mu teeloon a taalif ba muy gone, te gëstukat yi wax ne deltu na ci ginnaaw booba la ñuy toxale. Waaye ak li lu mën a xew noonu moom li ñu ci ñor mooy asar bi. Wolof nag day wax ne sàcc am dënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Asalafu saalih maa ngi ñoom a dëppoo, maa ne ci sunna li ma wax la asalaf wax, gaañi gaañi bi daa lañ nangam nangam, diw yéefar la, nangam mu tuddee am. Loolu yomb na lool, gone sax mën na ko wax. Gone mën naa toog bu yàgg mu jékki-jékki di foo ki moroom wax lu mel noonu. Waaye li jafe kay mooy fexe ba mu wér, indi ay firnde asalaf doon nañ wax loolu wala façon nañ la nga fas, loolu yombut. Dañ ko wax ne daa wax ne kat Yàlla ab xaaj ci guddi gi day wàcc ci asamaani àdduna si, asamaan si gën a suufe, fa lay nekk ba fajar. Buñ demee ba fajar nag ñu ne seen Yàlla ji day yéegaat. Ane kon daal guddi gi moom day wàcc ba ci asamaan si féete suuf, ne ana kan moo may ñaan ma may ko, ana kan moo may jéglu ma jéggal ko, ba fajar jot mu yéeg. Ñu ne Abdullahi Ibnu Imam Ahmad moo ko solo ci téeréem bi ñuy wax Ar-Raddu ala al-Jahmiyya. Waaye sanad bi gaa yi joxe moom, sanad baa leen daane, ndax sanad bi ñetti nit a ngi ci ñoo xam ne kenn dong daane na asar bi. Bu fekkoon ne ñaar ñi amuñu problème te kenn dong am ci problème rek mu daanu, rawatina ñoom ñett ñëpp nag, rawatina ñoom ñett ñu bokk amanoo problème. Boo demee ci Taqribu Tahdib bu Ibnu Hajar al Asqalaani, da ngay gis ne kii ñuy wax al Awaj mujj gi dafa jaxasoo, waaye xefz gi day am problème ndax daa jaxasoo. Xane moom ku jaxasoo kenn du nett li ci moom, ndax boo nett li ci moom du wér. Loolu nag ñu bare bari ci ruwaat yi am na ci ñoo xam ne buñ demee ba ak mag dikkal leen noonu la ñuy mel. Ku ñaareel kii itam muy Ibnu Abdul Aziz, Abdul Malik Ibnu Abdul Aziz, moom itam dañoo wax ne mudallis la, te mudallis nag doonte am na ay maratib, ñu bari ci mudallis yi bu fekkee dañoo nettali ne an, nga xam ne waxut ne sami'tu wala mu wax luy wane ne daal dégg na ko, waxut baat buy wane ne moom daa dégg li muy wax, an rek la wax, loola du wér. Waaye ñaari jafe-jafe yooyu rek néew ñu ci, amaan nañ beneen, ndax ki ñuy wax Ata tamit, Ata Ibnu Abi Rabah al-Qurashi, moom itam wax nañ ne mujj gi dafa jaxasoo, dafa soppeeku. Ñetti jafe-jafe ngi ci yoo xam ne benn rek doyoon na ngir daane asar bi. Kon defe naa ndënd mi moom gisu ko tëggi fii. Xam naa silsila bi nag dana gudd, ñu ngi toll ci sunu numéro 21. Léeg-léeg ñu jëlal ay fan waaye fàttewuñ ko, ndax xam naa dana bokk silsila yi gën a gudd bu soobee Yàlla. Bismillahi arrahman.